Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ñaari tomb la. Bu njëkk bi mi ngi jëm ci Youssou Ndour, nga xam ni fan yépp mi ngi dem ñu koy dalal, muy wax nee naay ci réew mi ak fi mu toll ak doxalin wi. Loolu nag sañ na ko ndax citoyen sénégalais la. Waaye nag Ndour Kumba Abdallah, defe naa noonu lañ koy waxee de. Ndour, fa nga waroon a waxee, est-ce que weesuwul? Est-ce que weesuwul 12 at nga ne pat ne miix di lijjanti say bagaas, sa yoon nekkul ci askan wi mbag Macky Sall doon bàññaxe, sa yoon nekkul ci askan wi Macky Sall doon bàññaxe? Lu mu def noppi nga ca, génn loo weddi ko, génn loo saxal ko, yow daal noppi rek nga jàppoo woon. Kon Youssou, continuer noppi moo gën, continuer noppi. Nee nga bi nga xamee ne dem nga ba gis mu nekk ci lu dul këfin, da nga ne ko noowey mooy du fi amee. Kañ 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 la mës a am? Ban bés wala boog ban média ko relayé? Fan nga taxawee wax Macky Sall ne ko li ngay def du dëgg, du yoon? Mësul am. Yow kay yaa ngi woon ci say deal rek. Ndaxam bi fi Abdoulaye Wade nekkee moom itam di lëmbe, dangaa xëy benn bés taxaw daal ne fekkee la ci boole. Kon fekke boolewu la ci woon ci mbiru Macky Sall. Nga taxaw di xeex ca Ablaye Wade, di xaabar xaabari, ndeke yoo la nga doon def sa bopp dong nga ca gis, gisoo ci leneen. Ragal naa ne ku toppoon këyit yi jëm ci wàllu administration, douane ak impôt ki yëf, ragal naa ne kat des na la am sax feneen fuñ la waroon a mën a topp, ndax nekk nga feek Macky Sall di def lu la neex, impunité totale, ngeen di doxal seenu kenn xamul. Kon nag Ndour, noppil rek, continuer ci noppi bi rek, sa xol boobu moo gën. Waaye fii nga toll nii, nga xam ne sa 70 at passé na, dootuloo xale, mag nga, mag nga, dootoo xale. Li may wax ci sama bopp di ko wax ci ñi ma maaseel rek mooy suñu benn tànk dugg na ci bàmmeel, te moom beneen bi koy fekk si rek, waaye booba nekk ci biir bàmmeel bi moom dootul génn. Kon bàyyil xel ci loolu, luy am solo la. Ba suñuy doom ak suñuy sët ñoo dese li ci, ñoo moom li ci des. Ñun suñu wàll jeex na, neex naqari. Kon ñooñu lañu war a taxawal taxawaay boo xam ne bii su ëllëgee au moins ñoom ñu fekk fi lu jag wala lu tàmbalee jag. Waaye nekk ci rek, bés boo xëyee suba yaa ngi lijjanti lu jëm ci sa bopp, dajale dajale ba mu ne giij ca tuuma la nag, te doo doyal mukk, biir suuf rekk a koy fees. Foofu laay yem ci kàddu yooyu, du ñàkk dinañ ci dellusiwaat. Mu am koo xam ne kii ba ko Mouhamadou Lamine Sall dalalee jàkkaarloo ba léegi dafa cookool, ndax nag bokk na ci njuumte yi nga xam ni moom Ahmad Mouhamadou Lamine Sall def na ko. Nit day am nawle, nawle du juddu, bokk askan wala bokk xeet, kooku du nawle. Nit mën ngeen a nawlonte ci xam-xam, mën ngeen a nawlonte ci jikko, mën ngeen a nawlonte ci alal, mën ngeen a nawlonte ci doole. Kon su fekkee ne yooyu Yàlla dogal na tolloowu leen ko, bu mu mubaarasa su abub léewtoo wala ba songoo amee seen diggante, ka ëppale moo tooñ boppam. Ndax Gaynde de moom, ba ko bukki ne kaay ñu bëre, dafa ne ko bëreewu ma. Mu ne ko bëre par force. Mu ne ko bëreewu ma. Mu ne ko soo bëreewul ak man, ma dem ne leen danga maa ragal, waa dëkk bi yépp danañ ko dégg. Mu ne ko ndokk dem ñu wax leen ne leen danga ma laa ragal, ñu reetaan, moo ma gënal may bëreeg yow ba dara di ma ca fekk, ma xureeku wala sama tànk damm wala xew-xew beneen am ca boo xam ne bii gàcc la may jural ci la yow teg gi nga ma ko teg te wartoon a mën a nekk. Loola laa yéene woon Mouhamed Lamine Sall. Malheureusement mu ñëw toog ak yow, nga koy këll-këllee. Boobaak léegi yaakaar nga ne rek lu dikkati war ngaa mën a def noonu. Nga jóg di wax ci waxi Birame Souleye. Boo waxul woon ne ku kaas li Birame Souleye wax naaféq nga, duma ci tontu, ndax la ma ci war a wax wax naa ko ba noppi. Waaye comme wax ji donte moomalewu ma ko sama bopp, tudd nga ci baatub naaféq, dees na ci tontu. Réew mi nag respect amatu fi. Ku koy xaar ci keneen doo nit. Jàppuma kenn ne sama moroomu doom nga, wër nga maa lii wala nangam, déedéet. Man xaaruma ci kenn respect, du kenn nag ci biir réew mi laa wax. Ku ma ko yéene di ma ko defal nag, ma xam ko, fa lillahi alhamdu wa shukru, ñu ànd ca, parce que réew mi moo toll foofu léegi. Leer na ma ne daal am na ñoo xam ne ñoom duñu ma jaar mukk, duñu ma jaar sàkk, parce que jaar mayewuñu seen bopp, taylewuñu seen bopp, duñ ko seq ak seen ndey ak seeni baay, kon duñ ko seq ak man. Foofu daal moom mën naa fa dalalee sama xel. Kon boo taxawee di saaga nit ñi, nga ne yow ñii ñuy wax salafiste dañuy saaga mag ñi, ñun nit duñu ay mag, ñun fuuf mag la mën laa jur, nga tudde ñu naafiq. Kon kay xanaa moo salafiste yooyu ngay wax, li ñu wax it wërta garaaw ci yow, wërta garaaw, ndax mag mag la rek nag, mag mag la moom, ci cërub Yàlla la bokk. Waaye comme dañoo nekk ci réew moo xam ne mii tout est permis, ah, ñu doxale ko noonu rek. Li wóor daal mooy sori gi nag moom mën naa indi yu baree bare bare, ndax xam nga jëllante dafa yomb. Toog Ndakaaru di saaga ku nekk Kawlax wala ku nekk Ndar, loolu yomb na de, dafa yomb trop. Wax naa leen ko ba tàyyi, li xale yi di wax ci bëre beeg làmb ji, da ngeen di dëggal seen bopp. Am na attitude yoo xam ni boo ko bëggee am jëme ko nit, da ngay wane fit dëgg, gaynde ngay def, sol sa dàll dem ba ca moom fa mu ne, jàkkaarloog moom, wax ko la nga ko bëgg a wax, waxee ko ko noonu ngay waxee ci sa ginnaaw téléphone wala sa ordinateur. Ñu ñëw nag ci wax ji. Cosaanu baat bi amu ci njëriñ. Wax ji fi mu nekk ba tax mu jur coow mooy sama yaay du jur salafiste. Wax ji foofu rekk la nekk, nekkul feneen. Fii di àddina, fii jigéen jur na fi lu ne, jigéen ñi baax lool jur nañ fi luy seenum càmbal. Mu mel na guy dafa jur dég fii ci Sénégal gii, duma génn bitim réew. Jigéen ju baax yor na doom joo xam ne lakkalam la, fitnaam la, nga xam ne bu ko mënoon a wannaat wan na ko, su ko mënoon a rey te du tëdd kaso mu rey ko, dem layoog boroomam. Ki ngay défendre ay partisans ñi mu far ak ñoom sax, am na ci ñu bare ñoo xam ne xam nañ ne li mu wax tojaange la. Nga ne day teggi tuuma, teggi tuuma ci diine la bokk. Waaw, waaye nag day am yoon. Kuy teggi tuuma dafa am noo koy teggee. Tey ndaw tuuma yu jara teggi ci réew mi. Ñooñu ngay tànc di leen xas ba àgg ci di indi aaya alquran, dangaa waroon a fexe nag bay indi aaya yu wér itam. Ñooñu ngay xas mën nañ laa dalal.
Dalal alif baataa, ndax alquran ji nga def sa référence moom danga ci bari ay jafe-jafe lool. Sa dajeeg Mouhamadou Lamine Sall, làkkoo fa alquran, tari woo fa alquran, ba moom jëmm nga lay corriger, waaye tari woo fa lenn ni alquran. Wax jii ngay wax it, xaatilil kuffaara moom du alquran, xataa yasmaa kalaam Allah, kooku moom amul fenn ci alquran, amu ci. Bu doon nag daf ci am sabqu lisaan gat wala baat boo xam daf la rëcc, mën na nekk day am, waaye aaya boobu moo amul ci alquran. Wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah, loolu moom am na ci alquran, waaye loolu nga wax moom amul ci alquran. Qaatilil kuffaara boobu, jaahidil kuffaara de dégg naa ko ci alquran moom. Yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaara wal munafiqin waxluz alayhim wa ma'wahum jahannama wa bisal masir. Kon mënuloo jël alquran mu nekk sa référence nga koy défendre nit te maîtriser woo la ngay wax. Mënoon nga koo défendre rek, indi say argument teg ci taabal bi yow itam, parce que nag loolu itam xew na ci réew mi. Défendre l'indéfendable, nekk avocat du diable, parce que tout simplement noonu ngeen di doxale seen àddina. Fasu leen yéene def lenn loo xam ne lii mën na am njëriñ di leen ko jural, te it ngeen bëgg a dund dund yoo xam ne yii ci façon boobu képp ngeen ko mën a amee. Waaye nag comme dañoo nekk ci réew moo xam ni ku ne dangaa jàppe diine ji sa toolu baay, fu la neex ñag, fu la neex ñàggi, noonu la mën a demee. Google nag gis naa nga jële ci ay bind kolewaale ko ci sa vidéo. Foofu nag dama lay dimbali tuuti, laaye la biir. Beneen yoon booy laaj Google, Google moteur de recherche la tudd. Moteur de recherche mooy jumtuwaay la bopp ka ko defar dafa jël ay tegtal jox ko ko moom Google, ne ko ku ñëw laaj la lii, jox ko lii. Élément ya nga jox Google pour mu tontu la, loolu la la mën a tontu. Moo tax mu indil la yooyu ay Sayyid Qutb ak ay xawma Hasan al Banna ak yooyu yëpp, parce que loolu nga ko laaj, laajoo ko li jara laaj. Soo ko ko laajoon du la tontu loolu. Salafisme nga ko laaj. Salafisme terme sax dafa péjoratif, mooy day gàkkal. Comme ni nga xamee ne noonu la baat yu bare ak terminé ISME, isme, dafay nekk lu péjoratif. Masochisme, salafisme, islamisme, yooyu yépp ay baatu gàkkal la. Loolu nga ko laaj moo tax mu tontu la loolee. Soo ko doon laaj, danga ko waroon a laaj as-salafu saalih, te it nga def ko ci arab. Xëy na booba am nga jafe-jafeem, waaye boo ko ko laajoon, lii la ma tontu de man bi ma ko ko laajee, donte mënoon naa ko am ci samay téere, ñi ngi nii sama ginnaaw, waaye dama lay defal buntub recherche ci Google. Ku la wax ne la demul Google cherche ji, waxu la dëgg. Tey moo gën a gaaw noppale. Lu nekk ci xaamuus bii, lii rek sama wet, mën naa ko fekk léegi ci Google. Kon kay temps ba may jël di ubbi kayit mën naa gën a gaawee nii, waaye dëgg-dëgg jàngkat ci ay téere lay dellu, ci ay téere di wàccee di teg par benn di xool. Bi ñu xamee ne nag xool naa ko man, as-salafu saalix laa tàppe, mu ne ma as-salaf hum ahlu sunna wa hum saxaabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa atbaauhum bi ihsaanin. Yuqaalu lahum as-salafu saalix wa yuqaalu lahum ahlu sunna wal jamaa, al ibaara waxida. Mu ne as-salafu saalix ñoom mooy ahlu sunna, mooy ñi nga xam ne dañooy jëfe sunna, ñooñ sunna. Nee na ñooñu nag mooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña leen topp ci aw yiw.
Ña leen topp ci mbaax. Nee na baat bi benn la, ibaara baax al ibaara waaxida. Nee na ahlul sunna wal jamaa ak salafu saalix, nee na baat bi benn la, ñoo bokk lu ñuy tekki. Salafu saalix wa ahlu sunna wal jamaa, nee na baat bi benn la. Hum asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa man tabi'ahum bi ixsaanin fi l aqidati wal aqwal wal amal. Neel mooy ñoo nga xam ne ñii ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saxaaba ya ak ña topp saxaaba ya. Topp leen ci lan? Ci pas-pas l'islam ju sell, topp leen ci ay wax, topp leen ci ay jëf. Kon kay ku jóg di saaga, di xas ay mag, naan dañuy fen wala dañuy num tuddati, te fekk fenuñu, parce que ku fen moom boo ko nee fen nga ayul ala kulli xaalin. Waaye gune gu suqi koogul ci bijjaaw, sa àlluwa bu njëkk àggagul amma yatasaalun, ngay jiiñ nit ñi naafiq, danga war a xool sa bopp. Kon yow bokkoo ci salafu saalix, kon ci salafiste yi nga bokk yow it, ndax la tax ngay dem di xeex salafiste ya, kon yow fa ñu la formé foofaat la Yàlla xam doy na. Dégg naa nag tontu woon nga ma fi, ma yëguma ko nag man, wax dëgg Yàlla, parce que man itam maa noppal sama bopp ci gaañi fi mu ne nii, maa ci noppal sama bopp. Xaadimu Rasul day dimbali woon nañu ci salafu saalix, mu ne: wali yaalaman kulla zakiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid, walxaqu badu alabdi bitawxid walfiqhi an tasawufin majid, muntahijan mazhaba ahli sunna maa aljamaa wa tilka aljunna. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kooku day ci salafu saalix la bokk moom it, ndax la mu nekkee mi ngi nii ni ci teg bët. Mënees naa limit ñu mel na moom ci réew mi, ñoo xam ne alquran ak xadis dong moo doon seen yitte. Ñii tafsir nañu, ñii bind nañu, ñii jàng nañu, jàngale ba ñoo ñuy jàngaloon di jàngale. Ñenn ñi seeni daaraa ngi fi di tàkk, tey mën naa tàkk ba àddinay tukki. Kon ñooñu ci salafu saalix yi lañu bokk. Loolu moom mooy li wér. Koo amal say problème nag ba di ko saaga, mën nga ci bañ a boole n'importe qui. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.